Ndam.
Amiin waay.
Te musal leen ci nguur gu tële. Te yërëm ñuy jiitu.
Waaw, parce que voyage bi aussi amoon na ay difficultés.
Moo tax ma ne Yàlla leen Yàlla.
J'espère que du refléter ci match bi.
Difficulté yi ñu am ci voyage bii, yi ñu nar a am ci yeneen voyage yi moo koy raw. Lu leer laa la wax. Man ngay fi ma nekkoon la mi ngi jógaguma fi te duma fi jóg, parce que gisuguma lu tax ma jóg fi. Mooy du baax ndax ñi ko yor mënuñu. Loolu mooy dëgg. Ku wax leneen da ngaa wax waxu parparloo. Sëriñ Abdoulaye Lahat Mbàkke nag mi nga xam ne bu ma doon fay droit d'auteur, sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahat laa koy fay. Ni ma koy fayee mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ndax man moom rek lay topp. Li xale yi naan diw rek lay topp. Topp ci ay waxam muy njëriñ, muy université bu mat sëkk boo xam ne ay waxam du xaaj du jeex. Da daan wax ne nit ñi ku leen yéene am jàmm, ku leen yéene jàmm am jàmm, ñu am jàmm. Ku leen yéene safaan, ñoom ñu am jàmm te yow doo am jàmm. Gis nga ku jàpp ne jël nit ñi yóbbu kaso mooy xañ leen jàmm, ña ca kaso nga ci seen jàmm te yow nga ñàkk jàmm. Ndax ñàkk jàmm mooy li nga diggoon réew mi, réew mi toog di la xaar suba bu ñu xëyee Yàlla di la wan boppam ci ne la, di la wan misaal ci ne la li nga diggoon réew mi du am te mënuloo ko. Waa réew mi di la gën a mere, di la gën a jéppi, di la gën a bàyyi te yëguloo ko. Wala soo ko yëgee da nga cee dëgg sa tànk. Réew nag bu demee ba yegg ci ku wax dëgg ñu ne dëggatal leen ko, moom réew ku ca dëkk doon wax ko tu dëgg waruloo tiit, waaye da nga war a taxaw taxawaay bu dëgër. La ngay def nga tuddee ko jihaat, parce que tout simplement bari na ñu am naqar bëgg a jihaat ci rajo yeeg télé yi, mais amuñu sens su nekk ci rajo yeeg télé yi. Bari na ñu gën a bëgg a wax de, bari na ñoo xam ne ku leen tàlloon micro ñu wax de, bari ñuy denc lu bari ci seen xol bëgg a wax de, waaye amuñu sens buñ ko waxee. Kon bu Yàlla dogalee ñenn ci sénégalais yi ñu néew am sens su toog ci télé ak rajo yi di leen waxal, war nañoo gën a takk seen digg, gën a taxaw, gën a dëgër, tuddee ko jihaat ba lu leen ca fekk nu ñu jël. L'essentiel que li suma grand Badara Gadiaga di wax, maa ngi koy ziar, mooy bul tooñ waaye bul ragal, ndax nag ragal yàpp Yàlla la. Abdou Nguer ma njëkke ci foofu mu nekk, ma waxaat ko du palaasam, parce que lu tax du palaasam mooy dañ koo jiiñ ak tooñ te tooñul. Nit ñëw daan ne tooñul, li ngeen koy jiiñ du moom man la. Ñu ko dëgg la de, yow la, waaye dañ lay jàpp jàppale ko ndax moom dañoo sonal. Te waa Pastef dañ ñëwoon bu ñu jàppee Abdou Nguer ñu finaalu, te fekk xamuñu ne boobu Abdou Nguer day fubal ak ñoom match de poule pareegut, demagut ak ñoom sax quart de finale ba ñuy finaalu. Ñu ne bu ñu jàppee Abdou Nguer ñu finaalu, maanaam bu ñu jàppee Abdou Nguer rek ñun ñu am lu ñu bëgg. Bi ñëwee suba lañ convoqué Abdou Nguer, Pastef bu Touba am nañu ci woote ci télé daal ni suba bu ñu bàyyee Abdou Nguer ñun ñu bàyyi Pastef bu Touba, tas Pastef. Ma fàttali fa zakkiri in nafa'ati zikra tanfa'ul mu'minin. Yàlla nee na di leen fàttalante ndax fàttalante dana jëriñ aji gëm ci. Te diggante bi yàggul ba fàtte di fi dox. Abdou Nguer moomu moom la ñu jàpp dugal ko kaso di wër lu mu def, kenn mës koo gis. Seydina Omar daawul àttee noonu, da daan wax ku indi dëgg ma jox la dëgg, yaay ak baay bu ñëwee bu ñu amee dëgg ma jox leen ko, bu ñu ko ñàkkee ma xañ leen ko. Te Seydina Omar mooy amrul muminin, mooy ki njëkk àtte ci kanam yonent bi, ba yonent bi tàgg ko, Alxuraan tàgg ko. Léegi nag bu ñu jëlee nit jàpp dugal kaso ba pare di wëri lu mu def, loolu mooy tooñ gu fés. Damay faral di wax saa su ne ma ne ñetti àttekat a am, kenn ki day dem àjjana, ñaar ñi safara la ñu jëm. La wokk Abdou Nguer moo xuri suñu papa Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté dafa jàngale, ñu yóbbu ko kaso. Juumul de Lamine Gueye da doon jàngale, daa am ñu xamut yor yëf yi di ko defee niñ ko yëgee, mu doon leen jàngal. Dañ ko waroon a woo pale takkal ko garaat fay ko, far dem kaso fekk ko fi. Réew mi nag xam nga lu fi xew léegi, ku jàngale ci lu baax mën ngaa dem kaso, ku yor alal di dimbali ji ay néew ji doole mën ngaa dem kaso, ku wax ci saw làmmiñ lu baax di yee sénégalais yi mën ngaa dem kaso, ku saaga ndey da ngay dem tabaski ci sa kër, ku wax lu dëgg fenal nit da ngay dem sa kër ñu jox la xar. Gis nañ fi ay nit yoo xamante ni si ñi ngi biir Pastef, suba guñ xëyee ñi ngi ci plateau yi di fenal gor yi, jox nañ leen ay xar ci tabaski gi. Azoura Fall mi saaga sénégalais yëpp ndey jox nañ ko xar ci tabaski gi mu dem. Kayre mi saaga ñëpp ndey jox nañ ko xar ci tabaski gi mu dem tabaski ci këram. Bougane mi doon dimbali jaami Yàlla yi néewoon doole comme ni ko président Lamine Gueye waxee ca dëkk ba Bakel, dañ ko jàpp tardel ko 11 fan, 11 jours foofu ca kaso bu Tamba, te daa yoroon alal ju baree baree bari ak lu néew ji doole ji soxla ci mbënn mi dem di leen ko jox.
Ñu jàpp ko tardeel ko 11 jours. Ni ko réew mi comme ñun ñu ko yor dañoo ñàkk, amuñuy pexe, yéen ñi ami pexe duñ leen bàyyi ngeen di ibbi bunt yi nit ñi di am jàmm, dañ lay tardeel. Moustapha Diakhaté xëy di jàngale ne protocole chef de l'État lenn la, muy président de la République bu jiitoo, premier ministre waru cee topp, président assemblée nationale moo ci war a topp. Président assemblée nationale bu ci toppee, premier ministre mooy troisième position. Mais loolu mooy dëgg. Fatima, changement amu fi ndax sartu ndeyu réew mi soppikuwul. Bi ko Senghor tëggee bàyyi ko fi ba tey keneen ñëwut soppi ko.
Président sax bu amee empêchement.
Parce que ci wàllu C'est le Parce que
Président bu amee empêchement. Président assemblée mooy ñëw.
Mooy topp relève bi.
c'est une Parce que le président de l'Assemblée nationale, c'est une institution.
Oui.
Voilà, premier ministre.
Premier ministre fekk timis mën nañ ko fa jëlee.
Premier ministre du institution.
Balaa timis mën nañ ko fa jëlee. Sori na, bala ñu def 10 minutes, balaa émission bay jeex mën nañ ko fa jëlee. Bu neexoon Diomaye léegi premier ministre tëb. Waaye léegi Moustapha Diakhaté di jàngale mu ne te ay kilifa yu ñu dénk réew nee na bu ñu xasoo tegu ci tapis rouge bi du ñu ree bay kekku bay joxante loxo. Dëgg la, kilifa day am caractère, kilifa day xam liñ la dénk. Waaye kuñ dénk 18 millions habitants ngay ree, kuy ree kay yaa ngi nelaw. Ku jiite juróom-ñetti juróom fukki millions ngi nit ak juróom-ñett ba pare di reetaan, ba ngay reetaan nit a ngi dee ak xiif, yow mi ree xalaatoo dara.
Mais est-ce que c'est le fait ñu reetaan moom mooy problème bi? Je pense que ne du loolu parce que voilà, c'est ça, parce que Ok, Mais ce sont des humains.
Reetaan du problème bi de, mais li Moustapha Diakhaté wax ci laa bëgg a ñëw. C'est-à-dire xam nga ree bay kekku même bu ñu indiwaatee photo bi.
Ree bi moom amul problème, mais li am problème bi, man je pense que peut-être mooy fii Moustapha Diakhaté doon waxee mooy protocole bi, oui.
Et da ngay ñëw ci li Moustapha Diakhaté li mu leen doon jàngal. Xam nga Moustapha waxu ree yi kese ji, nit ku ne war ngaa ree, waaye ree bay joxante loxo di tàppante ka kekku dani mënoon na ñàkk. Te mooy dëgg. Man émission boobu dama tëddoon di ko seetaan te loolu mooy dëgg. Buñ la indilee photo bi loolu nga ciy gis. Mu ne kilifa, ay kilifa cim réew nee na bu ñu xasee tegu ci tapis rouge bi dañoo war a dox doxalinu état, te loolu mooy réalité. Waa ki nga xam ne da ngaa xamul mu lay jàngal nga mujj ko ci yóbbu kaso, xamuloo di def ni nga ko yëgee mu di la jàngal nga jël ko yóbbu kaso. Moustapha Diakhaté lu la ko nit mën a jàngal moom des état, ndax homme d'état la bu wér a wér a wér, yàgg ci depuis Senghor ba tey, waaye yàgg xeex nag. Lamine ñii njëkk ñu ko yóbbu kaso de, Senghor ko njëkkoon yóbbu kaso. Booba mi ngi université di xeexal réew mi. Abdou Diouf ñëw delloo buum ca boy boy ba, Ablaye Wade ak Macky Sall ko tëb, ñii ñëwaat delloowaat ko fa. Tey bi muy dem daf leen koo yombalal, daf leen yóbbul lépp, valise yeeg yi muy soxla yépp la gàddu yóbbu, ay jàllaabeeg yépp. Xamoon nañ du delluwaat këram parce que tout simplement ñii li ñuy bañ mooy nit di wax xalaat ci réew mi. Loolu lañ fi bëgg installé. Moo waral ñu jàpp Abdou Nguer, moo waral ñu jàpp Assane Diouf, moo waral ñu jàpp Ablaye Ndiaye. En la ñu jàppee Farba, Dik la ñu jàppee Dige la ñu jàppee Lat Diop, en la ñu jàppee Mansour Faye, en la ñu jàppee Moustapha Diakhaté. Te ki ñuy jàppaat ëllëg en lañ koy jàppee parce que amuñu argument bu leer. Waaye léegi nag boo demee ba nga xamante ni si réew mi da ngay en nit pour nga jàpp ko, da ngay mere nit pour nga jàpp ko, da ngay jéppi nit pour nga jàppalu ko, mais yaa ngi lor sa bopp te yëguloo ko. Parce que suba gu xëyee yaa ngi wan nit ñi ñu tax ñu gën a xam ne yow ndekete dara nekkul ci yow, mënuloo dara. Mais Lamine, réewum Sénégal nit war na koo jiite toll ci guddi yi naan da ngay jàppaate ko xuppaate. Ak événement bu rëy bi ñu génn, lu ci Sénégalais yi daj, ana xar yi, ana xaalis bi, néew ju doole bi du mu def, ñaata nit sa tëralul seen kër te daan tëral, ñaata nit sa buntu tabaski ngir yor ñu luñ ko jëndee, ñaata xale ñoo amul yére yuñ sol ngir ke lañ ko doon jox amu ko, ñaata liggéeykat la ñu dàq ba tabaski jotee dañoo kalaayoona ba ñu subal tabaski ñu jéem a dem ci seen njaboot, ñaata nit sa rey xar ba pare daanaka la nga ca togg sa kër matul 2 kilos parce que da nga ko séddale say dëkkandoo. Waa nga jiite réew mu toll noonu, toll ci jàppante ka tëjante, amoo benn xalaat. Wax naa ko sànq ci tàmbali bi, mooy wan ngeen ñu ne seenu tële ci jàpp nit ñi, jàpp leen, jàpp nit ñi tëlewu leen ci, yéen a ngi koy wane, néewal nit ñi doole tëlewu leen ci, yéen a ngi koy wane. Mais ñun li ñuy laaj di ko xaar mooy kan ngeen ñuy wan njariñ ñi nit ñi di xaar ci yéen, ngeen jox leen ko. Dama dégg nag président Diomaye mu def discours bu am solo bu dalaloon suma xel, muy jouru tabaski. Mu ne nañu continuer di dialogue. Dialogue ci wolof mooy waxtaan. Nañu continuer rafetal diggante yi, nañu continuer jàmm ji. Waaye dama ragal ni kon li xew tey yëgu ko.
Message bi nag moom laa ko bëgg a jox. Muy président de la République, da nga woote woon dialogue. Ñi ëpp ci way politique yi ne du ñu ñëw ndax dialogue bi du saafara su jur jàngoro lay doon. Maanaam du jur njariñ. Dégg na wolof moom. Bu wér a wér. Beneen bi ci des, nga taxawaat tabaski ne yow li la yitteel mooy continuer jàmm ji. Ndekete bi ngay wax jouru tabaski am na ñuy def ay pexe pour jàpp Moustapha Diakhaté. Bi ngay wax jouru tabaski am na ñu jël plainte jox ko délégué de quartier bu bi Moustapha Diakhaté dëkk ci quartier am. Kooku am ngor téye ko ba tabaski gi jàll mu jox ko ko. Bu seen yéene matoon jour vendredi bi lay dem wuy jëlee ñu téye ko. Vendredi lañ ko woo. Mu ne leen jox leen ma plainte.
Wala
Convocation, jox leen ma convocation. Dañ ko woo 10 heures, mu leen jox leen ma convocation. Dañu ko 15 heures ngay ñëw. Mu leen jox leen ma convocation bi. Ñu ne ko baax na, ñu toog déggaatu leen ba ci ngoon gi. Ci lañ defar convocation bi yóbbul ko délégué am, délégué bi téye ko ba lundi la ko jox. Xoolal ma googu nite gi délégué bi def. Waaye xoolal ma pexe yi nga xamante ni si bi président Diomaye di xalaat discours am na suba kat discours bi laa war a tenir ci kanamu jullit ñi, ci kanamu sénégalais yi, ñoom ñi ngi ci ay pexe yi faagaagal nit koo xam ne deful dara, da doon jàngale.
Vendredi lañ ko bëggoon jël.
Wallaahi. Imagine toi fi réew mi toll ci nit ñi ak iñaanante bi ciy feeñ ci jëf ji ak fayantoo gi feeñ ci jëf ji.
Fayantoo bi fayantoo.
Réew moo xam ni dañ ñëwoon réewu teraanga la.
Alors c'est mu mel ni également dafa feeñ ba ci xutba ci imaam yi ci.
Lépp laa bëgg a ramasser ndax damaa gëj a wax.
Nga yemale sa parole nag, mu naan man damaa gëj a wax, ku ko bàyyi mu ne ku ko bàyyi déedéet daa gëj a wax moo tax.
Ah, noppalu ji woon gëj a wax. Imaginez réew moo xam ne bi président bi toog di bind ni suba kat discours jàmm bii laa war a woote, discours dal bi laa war a woote, booba am na ñoñam ñuy defi pexe pour bundu xatal ñenn, pour néewal doole ñenn, pour jàpp ñenn. Président Diomaye, Moustapha Diakhaté du sa noon, mooy sa soppe bi njëkk. Li tax ma wax ko mooy day xool say faay mu ne la lii gënut ci yow, ndax ëllëg yow la réew mi naan bi nga ko yoree. Xanaa xamoo nguur gi bu neexee ëllëg du ñu woon nguuru Sonko de, déedéet, naan nguuru Diomaye. Ay nguuru Diomaye ga ni Sénégal meloon.
Diomaye mooy Sonko.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Bu naqaree ëllëg comme ni mu naqaree dañ naan nguuru Diomaye gi. Te Diomaye ku la ko wax ak ku la ko waxut la woykat ba waxoon, ku ne la réew mi neex na dalay nax. Man xawma ana woykat yi, ana ki woyoon maa demba, bu dee yow la xamal ne yaa ngi ñuy tooñ, na génnaat woy muy Youssou Ndour. Ki ne woon ku ne président ku ne la réew mi neex na dalay nax, Père Ouza na génn woyaat. Parce que nag waxkat yu bari bu njëkkoon dafa mel ni dañoo yeboon chef de l'état yi fi nekkoon, waaye lañ daan gis ba di ko wax lu ko pire ngi fi ñu noppi. Président Diomaye, Moustapha Diakhaté defut lu war a tax mu dem kaso comme Abdou Nguer, comme keneen ak keneen, rawatina nag Moustapha Diakhaté. Fulla ji mu am ba yegg toog na du tontu benn laaj, man dama ko ci tàccu, dama ko ci respecté. Père Sapo, parce que tout simplement lii dëgg tey dëgg mooy nit ki waruñu la jàpp ci dañ la een. Nit ki boo koy jàpp mais na leer, sénégalais yëpp yëg ni ah diw kat lii ñu ko jàpp nañ ko baalul àq ngir lan, dafa juum. Mais Moustapha juumul, comme li ñu waxoon ci Abdou Nguer, Abdou Nguer juumul. Nit nag mën na juum, ku juum ñu taxaw ne dafa juum. Ki njëkk a jàpp mooy Ahmed Suzanne Camara. Dama toog fii ci plateau bi ma ne Ahmed dafa juum,